Def naa ko lépp.
Ñu ci ñëw ci Médina boobu, yaa ngi ma koy fàttali que un peu Médina tey foofu nga dëkk, sa fief la.
Waaw. Waaw.
Xam nañu tendance bi fa am instant bi. Yow xanaa bëggoo nekk maire fi ni nga def Médina yëpp? Xanaa bëggoo teg sa tànk comme nit ñi xam nañ la, war na yomb ci yow.
Waa mooy la. Voilà. Donc man mooy la ma waxoon rek, xam nga man politique dama ko jël teg ko deuxième position.
Mhm,
Demoon naa ba tollu foofu ndax am naa jàng bi, yaa may dégg, am naa njàng mi, su ma neexee tey jii nii mën naa diriger mairie, comprendre nga, parce que mairie Médina ni muy doxee baaxul.
mhm, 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 mhm,
Médina dara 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 baaxul.
mhm.
Maire bi fa nekk def fa dara, comprendre nga, maire bi fa nekk def fa dara, Bamba def fa dara.
Bamba Fall.
Donc déggoo li ma la, loolu dafay yàqu, dafay nëbb.
Bamba Fall li mu liggéey Médina yëpp ba am turam.
Xam nga la moo tax politique malsaine bi muy def mooy, waaw, mooy yow jeunes yi la wër, da nga leen war a encadrer, yar leen ci yitte, comprendre nga, mais bu leen yar ci ñuy dugg ci réseaux sociaux yi di saaga nit ñi, di publier.
Lan la def politique bu malsain?
Non, loolu baaxul, loolu baaxul. Ñun Médina lañ dëkk, comprendre nga, Médina lañ dëkk comme ñoom, amul lenn loo xamante dañ koy ragal wala ñu koy tiit.
Mhm, mhm.
Man faalewu ma loolu, comprendre nga. Da ngay def sa dara ñuy saboter wala ñuy, comprendre nga.
Léegi yow kan nga ànd ak Médina, kan ngay jàppale
Man pour le moment maa ngi ci ginnaaw Cheikh Ba. Pour le moment maa ngi ci ginnaaw Cheikh Ba, ndax benn affaire dafa am, mooy dafa def lu leer naññ, mooy jeunes yi dafa jël utal leen liggéey, ñii mu utal leen impôt, ñu ngi liggéey, comprendre nga, embauché, loolu yëpp boo demee Médina duñ ko gis. Les faits dimbali ay nit, comprendre nga, booy yenn booy bay mu utal leen ay cag-cag, loolu dañ koy gis Médina, amul benn kii. Ba pare li ma gën a jàpp ci moom mooy combat politique boo amee, ay doomam dañuy wàcc comme politiciens yi ñuy def, ay doomam dañuy wàcc ci biir nit ñi, ànd ak nit ñi, di xeex ak nit ñi, di topp. Bokkul ak politiciens yi nga xam seen doom yi dañuy nekk seen kër, te munoo taxaw benn immeuble ne Cheikh Ba moo ko moom.
ci Médina?
Amul, du def loolu. Donc li ma am mu ngi koy dimbali nit ñi, te yorul budget mairie, yorul budget maire, mi ngi def ay lac passé ak lac. Par contre kële moom dafay nekk di xaste, di wax lu ñaaw.
Ah, mais nag liggéey na Médina,
Te Cheikh Ba famille bu clean la bokk, nit ku baax la, famille bu clean la bokk, voilà, nit ku baax.
defar marché ba. Bamba Fall marché ba yooyu yëpp defar na ko ba mu baax, jege nit ñi Médina.
Waaw, dafa am loo xam ne c'est le minimum, dafa am loo xam ne c'est le minimum.
Hmm.
Mairie bu ñu la ko joxee, comportement dafa am solo tamit, comportement dafa am solo. Donc man daal loolu laa leen wax, ñu passer à l'acte moo gën ay message ay ah.
Xanaa yow da nga nekk Cheikh Ba sëriñam wala moo tax ngay?
Non, Cheikh Ba sama xarit la, du question ay sëriñ, sama xarit la, comprendre nga, sama xarit la, nekk nit ku baax, sama xarit la, nekk nit ku baax.
Mhm.
Joxuma dara nag pour mu leer, voilà, joxuma dërëm.
Ah waaw, foofu laa bëggoon ñëw parce que nit ñi boo àndalee ku nekk ci état muy doxal, dañ naan da ngay dóor dóor nga parce que sëriñ nga waroon nga yem ci sëriñ bi, ah mais ngay dem di politique, dañ naan da ngay dóor, da ngay wax ñi naan da ngay dóor.
Non, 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 man Cheikh Ba joxuma dara, loolu dama koy leeral quoi, joxuma dara, mais jikkoom moo ma neex.
Mhm,
Man nit mënumaa jox, man nit mënumaa jox lu ma yëngal, ndax damay faj aajo, man damay jox ay millions di ko may nit, kon nit mënumaa jox lu ma tiital.
mhm,
Donc jikkoom moo ma neex, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku modèle, comprendre nga. Ma gis li muy def Médina, nekk jàmbaar, ba pare du ragal, parce que seen menaces yooyu ñuy def nii ragalu ko de, du ragal.
mhm.
Xam naa lu bëri, am na su ko xam ne fan yi gis naa ko muy génn di wax di kër parce que li mu bëggoon amu ko, mooy Cheikh Ba jël ko caisse de dépôt et consignation pour mu liggéey foofu, jiite fa affaire yooyu. Loolu du noonu, Cheikh Ba du dox ci chantage, comprendre nga. Xam naa ko bu baax, xam naa Cheikh Ba, xam naa ban genre nit la, ku baax la, ku généreux la, mais du dox ci chantage. Amul benn politicien bu may boot wala nangam. Dama la pour le moment maa ngi ànd ak Cheikh Ba ba may gis leneen.
Yow xanaa yow bëggoo teg sa tànk Medina, yow tamit ak li nga fa def, yow tamit def nga fa dara.
Waaw, mais maa ngi ci waxtaan, maa ngi xoolaat, mun naa jël mairie Médina, parce que ki fa nekk nii liggéeyu fa dara, xuloo rek ak xeex dafa nekkee kase.
Yaa ngi ci yoon bi, yaa ngi ci yoon. Aha, waaw, moom la fa nekkee. Aha, ñuy wax ne yow da ngay jàppale.